Bientôt au Sénégal, Lions of Africa présente Tal India. Après avoir effectué deux visites en Inde, en passant par la Norvège, Lions of Africa décide de rendre la balle au Sénégal. Une fusion de culture indienne et sénégalaise dans une atmosphère de folklore. Sous la présidence de M. Macky Sall et sous l'égide de M. Abdoulaye Diop, ministre de la Culture et de la Communication. Sous le parrainage de l'ambassadeur de l'Inde au Sénégal, les 6, 7 et 8 mai 2022 à Dakar, Saly et Saint-Louis. Les cultures indiennes et sénégalaises à l'unisson. Lions of Africa.
Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, may ñaanal ñëpp weeru kooru jàmm ak salaam, ñu daal di nekk ci njeexintal bi. Waaye damay ñaanal Moussa Diouf, Moussa Dioum, doomu Bawol boobu nga xamante ne mu nga dëkk diggante réew maaw Réfan Toubatoul ba foofee ca Newraan. Ah, ma koy ñaanal rek fa mu jëm daal di koy gënal fi mu jugee. Nee naa la ñun ñëpp dañuy dem fekk ji ko, xanaa jiitu rek moo am, waaye ñëppay daal di wuy ji suñu boroom. Ah, ma di ko ñaanal Yàlla fa mu jëm rek mu daal di rëccu lan la doon def ci àddina. Tey nag damay wax ci Marème Dial mi nga xamante ne dafa xaw a feebar, waaye sénégalais yi ku nekk nekk fi di wax. Nee naa la da ngay nekk Sénégal, am talent, mën a liggéey, ñu lay fakastal, di la faagaagal, di gor say tànk, di wax ci yow lu ñaaw. Marème Dial fii la nekkoon di ñu jouer théâtre yu neex, di def lu nice, ku nekk di ko critiquer naan dafa vulgaire, li muy wax dafa ñaaw, li muy def dafa lii. Léegi tey nag mu am nattu, Yàlla teg ka nattu boo xamante ne ñu ngi koy ñaanal mu daal di wér. Ku nekk bëgg fee nekk ubbi làmmiñam di wax. Ñun ban Sénégal la ñu nekk? Boo fi nekkee di liggéey, duñ la yéene jàmm, duñ la ñaanal jàmm, di gor say tànk. Mu jóge fi dem ci beneen dëkk, ñu war koo bàyyi ngir Yàlla ba Yàlla indiwaat xelam. Ah, Marème Dial moom nga xamante ne dafa mën li muy def, mën liggéeyam, di ko def, daan ñu bégal ci ay Maîtresse d'un homme marié. Ah, nekkoon di def liggéey bu rafet, liggéey bu nice, mais nit ñi yéene wuñu ko woon sax jàmm. Sénégal lu tax mënuñu yéene wante jàmm? En fait yow da nga fiy nekk di liggéey, ñuy gor say tànk naan la doo liggéey, nga dem nekk ci leneen, ah, ñu continuer di wax ci yow. Mais bàyyi leen jàmbur, bàyyi leen ko fi mu nekk, Yàlla defal ko jàmm. Ñun ñëpp ñu ñaanal ko Yàlla defal ko jàmm. Ban Sénégal la ñu nekk? Soxor nañu, hypocrite, égoïste. Ah, yéene wuñu kenn jàmm. Yenn nit yi da ngay liggéey, ñu lay fakastal, di la faagaagal, di gor say tànk. Nga génn àddina wala ndog dal, ñu naan ndeysaan, aka lii woon, aka laawoon, aka nangamoon. Yéene leen nit ñi jàmm moo gën. Tey samay chronique ci loolu la doon wax. I love you so much, thank you.